وجهت وجهي لمن لدي وفلاهي لوالدي. وجهت وجهي لمن لدي وفلاهي لوالدي.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloo ak ñun fii ci chaîne Khidma TV. Ñu ngi fii ci daara ji ànd ak waa collation seen ci taxawaayu seen jëwriñ Pape Wade ak mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom la àndal liggéey bi. Ñi ñëwoon nag nemmeeku si leen ngir laaj leen ana naka lañ waajale bis bi nga xamante ni moom lañ dëgmal suba ci wàllu secteur bi nga xam ni moom lañ leen féetale jëm ci collation bi. Kon sëñ Pape, ñi ngi leen di ziare te di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Ana naka ngeen waajale journée bi nga xamante ni dañ leen a dénk lépp lu jëm ci wàllu collation, ngeen teg ñu teg ko seen loxo?
Waaw, salaamaaleykum mbokki taalibe, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu suñu mbokki taalibe yi xam ne ñoo doon bokkal liggéey bi. Liggéey bi moom Ousseynou ni mu demee woon rek nan ko doon defee rek, yaakaar naa ni ay at a ngi nii suñu borom dimbali nu ñu ne ci di ko di ci góorgóorlu. Ren jii ñu ñëpp ñu ko doon waajale rek yokk nañ ko ci wàllu jus, ci wàllu boisson bi, ci wàllu ndox mi ak ci fruit. Lépp nu ko doon waajale rek yokk nañ ko ngir teeru sunu gan yi nga ñëw, nga ne gan yu tedd lan ñëw fii ci Ngaay, ñi fi dëkk fi ñu fi dëkkul ñëpp. Bu ko defee ñu mën lépp, képp ko xam ne ñëw nga fi rek ñu mën laa jox ci xéewal yi ñu waajal. Barke borom Tuubaa.
Mu mel ni comme niñ ko seetloo ci waañ yi, gis nañ ni dañ ko séddale ci mboolem gox yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi. May laaj ba xam ndax yéen waa collation, ndax da ngeen a ndax fii rek ngeen yemale liggéey bi wala am na yeneen secteurs yoo xam ni détaché ngeen ko ci biir dëkk bi?
Waaw, noonu la. Li naa ku yokkul da ngaa wàññi. Ñun moom suñu borom dimbali nañu. Boo xoolee nii am na benn équipe bu nu génne yóbbu leen Ngaye Diagne, ñu ne fa di fa waajal lu mel ni lii ñuy waajal. Xam naa bu ñu paree sax dinañ fa àgg, ñu won ko, ñu won mbokki taalibe yi liggéey bi. Ñoom ñu ngi fay waajal lu am solo. Lépp lu ñu waajal fii rek lu doy noonu ñu ngi fay waajal, ndax bis moo mel noonu day yokk. Ndax lii ban koy waajal si ndox la commencé woon, di law ba ci jus, di law ba ci fruit, ba ci boisson bi. Lem nan ba xajatul fii. Benn équipe bi mi ngi Ngaye Diagne di fa waajal comme ñii ñu koy waajale, lépp rek ngir bis bi. Ni mu yokkoo ci fànn yëpp rek noonu la yokkoo fii ci collation bi. Waaw, ànd ko sunu jàmbaar yi nga xamante ni ñuy taxaw ñëpp ay jëwriñ lañ. Ku ci nekk am na liggéey boo xamante ne moom ngay def ci liggéey, muy liggéey bu mag a mag a mag. Ne ko xool li xam ne du liggéey bu ndaw te du loo xamante ne lu ñuy waajal benn bis la. Depuis ñu jàpp bis bi ak avant ñu koy jàpp, ñoom ñëpp ñu ngi koy waajal ba sunu borom dimbali fi ñu toll nii à 80% ci liggéey bi def nañ ko, li ci des bëreetul. Waaw, incha allah.
Kon ndax boo xoolee journée bi ak dayo bi mu am ak xam ne am na ko, àdduna bi yëpp ay wuy si, ñu dénk leen lépp lu jëm ci wàllu collation ak jamono ji ni mu tàngee, ndax rassuré ngeen nit ñi que ni buñ ñëwee lépp lu ñu soxla ci wàllu collation rek di ngeen leen ko mën a servir?
Incha allah, loolu moo amuñu ci xel ñaar, ndax li nu waajal ren lépp lu ñu defoon rek ren yokku nañ ko. Waaw, ku ñëw di nga naan ndox mu sedd, di nga naan lu saf suukar, di nga naan, di nga lekk fruit saf suukar. Nag bu ñu ko waxee mooy li nu waajal dafa bëri, mun nu koo lim fii. Waaw, lim mënuñu koo lim fii. Bu soobee Yàlla bu subaa gan ñi bu ñëwee incha allah dinañ barkeelu incha allah.
Kon jërë ngeen jëf mbokk jullit yi nga xam ne ñoo ñu ngi ñu doon suivre ci Khidma TV. Ñu dalaloon suñu jëwriñ ñi nga xam ne ñoom lañ féetale ci lu jëm ci wàllu collation bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal te ñaan Sëriñ Tuubaa mu defal ñu ci tawféex ak ndam yoo xam ne dina kawe suñu njort. Kon jërë ngeen jëf Sëriñ Pape.
Kon mbokki taalibe yi, ñu ngi nii rek taxaw ak sëñ Birane, sëñ Baara ak soxna Ndeye Seck ak Jili Thiam ak sëriñ Mbacke Mbaye. Ñu agsi woon fii ci benn partie bi nga xamante ni appro am na ko fii muy collation. Ñu ànd seeg sëñ Baara ak sëñ Birane ak soxna Ndeye Seck, nga xam ne ñoom ay jëwriñ yu jàmbaare lañ. Depuis ñu jàpp bis bi ba léegi nii, ñoom wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy doxal bu baax a baax. Léegi nag ñun moom benn partie mooy fi ñu jógee léegi nii, fii nii moo ñu fi si sëñ Birane, ñu ñëw doon seetlu liggéey bi rek. Mais wax dëgg Yàlla liñ fi doon seetlu moom, wax dëgg Yàlla macha allah, lépp luñ ci doon séentu fekk na fi lu kawe suñu njort. Ñu am ñu bu fekkee am na kàddu yoo leen ci sànni rek. Yéen noo leen gisee liggéey bi nii ak ban yëg-yëg ngeen ci am? Waaw, ndax lii dafa neex.
Nekk di liggéey fe ba jàng nga ñëw fii indi ko sa koñ. Ñoo xam ne am na ñoo xam daaw ñu gis liggéey bi. Ñu ñëw yaatal ko fii ba képp am na ñoo xam daaw ñu ci laal, ñu ciy laal. Loolu yéen ban gis-gis ngeen ci am?
Waaw, ñoo ngi siyaar bu baax. Di am mbégte bu baax a baax a baax a baax ci teew gi. Waaye di santaat Serigne Touba bu baax. Ndax li ñuy sante Serigne bi mooy, yaakaar naa liggéey bi daaw lañ ko commencé ànd. Te biñ ko àndee ba mu jàll, lenn képp lañ ci am lu ñu metti woon. Mooy am na ñu doon ñëw si ñun du ñu xamal ni ñu ñoom bëggoon nañoo jëf. Waaye amaana amuñu woon passeport, amuñu woon mën-mën bi. Ndax fële daana sori si ñoom. Ñuy jóge fii nekk ay mag, di ñëw ba fële daana metti. Waaye ren ndimbal gi ñu Sëñ Tuubaa defal mooy ñooñee nga xamante ne liñ bëggoon daaw muy jëf, ñun defal nañ leen ko, te li ngeen ñu defal moo tax. Ndax ab liggéey boo daan gis ñi ko daan def, nga bëgg ko ànd ak ñoom te Sëñ Tuubaa rek tax, ñu dem ba jël leen ci liggéey bi indi la ko. Sant Sëriñ Tuubaa foofu la tàmbalee, foofu la yem. Te ñu koy commencé ci seen jëmb yi, ndax bu leen neexoon yaatal gi ñu ban leen cee fekk. Bu leen neexoon ngeen jël liggéey bi comme niñ daan ñëwee ci journée bi di leen gis, di leen naw, ndax ni ngeen di jëfee ci appro, ni ngeen di jëfee ndax Serigne Touba ci bésam boobu. Loolu bu leen neexoon ngeen téye ko, waaye bëgguñu am loolee moom moo tax ngeen indi ko fii. Ñu leen ci sant bu baax, ndax kaay jëfal Serigne Touba moom, ku la ko wax rek daa namm ci yow ak ndimbal.